Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Teewaayu suñu kilifa di suñu jëwrin, suñu sëriñ, muy sëriñ Mamour Mbacke xam sa diine, nga xam ni ku ne xam na ko, waaye ku ne ràññee na ko ci tasaare xam-xam ak it ak oyof goo xam ni def na ko fépp fu ko waay soxla rek mu teew fa. Nga xam ni lenn rek mooy yitteem, muy tasaare xam-xam ak it tasaare mbindum sëriñ bi. Di ko ñaanal suñ boroom yokk ko aw fanam te it kàttanal ko ba lim yéene liggéeyal lislaam ak lim yéene liggéeyal sëriñ bi, suñ boroom may ko ci lu kawe njortoom. Di rafetlu bu baax a baax jotaayam, waaye di rafetlu guddi gi nga xam ni daayira bi di Fathul Xafaar mi ngi koy taxawal. Tey taxawal gi du lenn lu dul tasaare lislaam, waaye jëmmal mbirum sëñ bi ak it xamal nit ñi seen diine li nga xam ne dalee na lënt ci seen diine, comme niñ koy defee. Nga xam ni guddi gi ku ne xam na ni am na bis yoo xam ne jotoon na fee jaar, comme niñ ko defee tey, ñu indi fi ay borom xam-xam yu mag, ñu waxtaan ak nit ñi ba xamal leen lu bari loo xam ni xamuñ ko woon. Kon it muy guddi gu sell goo xam ni bari na ay njariñ lool, te it di guddi goo xam ni guddi gu baax di def ay jaamu Yàlla yu baree bari la, nga xam ne njariñ lim làmboo bari na lool, te it takku na lool. Kon it ñu gën a bàyyi xel lool, te it gën a fonk bis bi, te it di ko gën a jëmmal ci lépp loo xam ni war nañu rek ñu koy def lu baax, ñu koy gën a yokk ci bis bi, donte ka ni ndax ci bis yëpp la waree. Waaye ginnaaw loolu it di nuyuwaat bu baax a baax kilifa gi nga xam ni moom moo toog suñu wet, muy sëñ Mamour Mbacke xam sa diine. Waaye mu ñëw ngir waxtaanal ñu ci thème boo xam ni thème bu ama am solo la, muy lu jëm ci wàllu koor. Ku ne xam na ni koor gi ñëw na ba pare, Muy it weer woo xam ne weer wu màgg la, di weer wu ama am solo, nga xam ne njariñ li nga xam ne mi ngi ci biir koor bari na lool. Kon bisimilah, ñu jox Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine mu wax ñu lenn ci ngëneelu koor ak li nga xam ne moom moo ci aju. Bisimilah, Sëriñ Mamor.
Di ci fàttali konte ci leen amal njariñ ci dunduk tey ak dunduk ëllëg. Aleykum salaam. Thème bi ñu tànn it di bu yitteel ci jamono yu nekk, rawatina jamono yi nu toll nga xam ne ñu ngi ci di ko waajal. Suñ digg ak moom di 4 fan rek wala ngeen jàbbari 5 fan, muy weer wu tedd woo xam ne wu mat a waajal la, wu mat a bàyyi xel la. Waxtaan wi dafay aju ci ñaari tomb rek. Tomb njëkk wi day aju ci waru garu waajal weer wu tedd wii di shahru Ramadan, waru garam ci bépp jullit, ndax waajal gan guy dikk gu mu doon rek war na ca ña koy waajal ñu xam gan gi ñuy teeru gan façon gan la, lan mooy darajaam, lan mooy wàccuwaayam, lan njariñ la làmboo lu muy indaale. Ci saw bés xam ga muy xam lool nag ci lay xame ne kon nan la koy waajale ak nan la koy jàppe, jàppin wu dëppoo ak darajaam, jàppin wu dëppoo ak xàqam jam war a jox ngir mën a làq la muy indaale ci ay njariñ. Tomb ñaareel bi di jëm nag ci axkaam yi, muy àtte weeru koor, diggante farata yaag sunna yaag ya koy yàq ak ya koy defar ak yu mel ni ñoom. Lépp ni ñu koy niitoo ci mbindum Sëriñ Tuubaa ak i jàngaleem. Am na xasida gu gàtt goo xam ne man ko taarifoon ci géej ga. Weeru koor dafay dëgmal di jege comme nii ñu koy waajale, mu def xasida googu ngir doon ko teeroo weer wi, ngir di ko waajale ak di ko dalal, di ko ndokkeel, di ko yaatal, di ko tatagal. Mu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Nga xam bay wu njëkk wi rek danga ci xame kon fi mu teg weer week yitte jim ko jox. Xasida gu gàtt kon xamle na ca darajay weer wii di weeru koor, xamle na ci njariñam, xamle na ci nan la ci jullit bi war a nekke ak nan la ko war a jàppe ngir mu mën a niitu, mën a jot ci ngëneel yu rëy yi nga xam ne mi ngi dencu ci biir weer, ci biiram, mi biir weer wi. Nga xam ne ci njëlbéen gi rek tënk na lim namm ci xasida gi, ndax feeñal na ci ne mooy gan gi gën ci mboolem xeeti gan yi, ne mboolem xeeti gan yi yépp rek moo ci gën. Yaa xayra dayfin, yow mi nga xam ne yaa gën ci mboolem xeeti gan yi. Gan goo xam ne ataa bil bisri wal madadi, buy ñëw day indaale sërica, sërica mbégte, sërica ay xéewal yoo xam ne amutul dayo, amutul yemukaay. Ne ko kon nag maa ngi lay ndokkeel di la wax ahlan wa sahlan, mooy dalal ak jàmm, dalal, ñu ngi lay yaatal, ñëw nga sa kër fekk fi say bokk, di gan guñ yàkkamte woon, gan guñ doon séentu yàkkamte mu agsi, ñu ngi lay yaatal di la tatagal, tatagal goo xam ne amut fu mu yem, maanaam amut ab dayo. Kon bu fekkee gan dañoo wax ne gan gii nag mooy gan gi gën ci gan yi, te gan dañoo digle bu ñëwee nga teral ko, dafay tegtal ne kon borom daraja ju màgg la, ndax moo gën ci mboolem xeeti gan yépp. Mu feeñal ci it ne gan la goog suy dikk day indaale sëri ca mbégte, Dafay indaale sëricam ndollan mu jëm ci mboolem jullit yépp, tax mu dalal ko, yaatal ko, feeñal ak dogoom akuk takkoom ci nim ko bëgg a jàppe ak nim ko war a téye ak nim ko war a fonke. Mu wax ca la ca topp di feeñal daraja ji weer wi làmboo, feeñal ci ne gan la gu tedd goo xam ne at mu nekk daf dañuy dikkal dinu nemmiku si, waaye mu nekk gan gu yayoo teraanga. Waaye gan la goog nag kenn du ko teral ci ay miswi, kenn du ko teral ci ay lekk ki naan yu sedd, waaye lañ koy terale mooy berndey topp Yàlla, bi xiira taati, berndey topp Yàlla ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas. Te lu mooy dëgg-dëgg listiqaam, mooy njub gu sax gu dëgër. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi. Nee na mosoo dañ di gan gu tedd gu ñuy dikkal at mu nekk, waaye gan gu yayoo tiraanga, waaye tiraangay nag bernde, berndey ci berndey topp Yàlla ak njub. Kon bernde gañ koy berndele topp Yàlla lay doon ak njub lay doon. Waaye mu feeñal ci biir xasida googu ne gan la gu màgg fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ma de ba gaa yu baax yi xamee na darajaam jooji, waroom xam-xam yi xam ko, nit ñi jub ñu baax ñépp xam ko, xam dayoom ak màggam fa Yàlla subhaanahu wa taala, ñoom ñépp dañoo maase màggal ko comme ni ko Yàlla màggale. Loolay wax ne mu'azzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Gan gu ñu màggal la fa Yàlla subhaanahu wa taala, waaye gan gu ñu màggal la fa nit ñu ragal Yàlla ña ak waroom xam-xam yi ak nit ñu jub ña. Màgg googi mu màgg nag moom weer wi mayees na koo xamee ci juróomi yëf. Juróomi yëf suñ ko jàngate dañ ci xamee màggaayu weer wi ak tedd nga am ak darajaam. Ba ci njëkk mooy li sunu Boroom wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min huda wal furqan. Nee na weeru koor mooy weer wi ñu wàcce alquranul karim, te alquran ak njub la gu jëm ci mboolem nit ñi, waaye nekkit firnde ju dëgër ju tegtale yoonu njub, waaye nekk li teqale diggante dëgg ak caaxaan. Alxuraan mooy jant bi nga xam ne ci la jullit bi niitoo ba mën a xàmmee li koy jariñ àdduna ak alaaxira, xàmmee leer ak lëndëm, xàmmee lu baax ak lu bon, xàmmee lu jub ak lu dëng. Soo dee mu tànn la baax bàyyi la bon, tànn la am njariñ bàyyi lay lor, tànn itam la jub bàyyi la dëng. Mu nekk itam xéewal gu màgg goo xam ne sunu Boroom da ko jagleel weer wii di weeru koor. Te Alxuraan melo sunu Boroom la, Alxuraan lu tedd lu màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne moo gën ci lépp lu Yàlla bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu Yàlla bind moo ci gën, waaye wenn xaraf Alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wenn xaraf Alxuraan moo gën yonent bi. Kon dayoom kenn xamul nu mu toll. Te Alxuraan jooju ci weer wii lañ ko wàcce. Alxuraan ñetti xeeti wàcciin la wàcc yu bokkut. Wàcce bu njëkk mooy dafa wàcc bàyyi ko ci xam-xam Borom subhaanahu wa taala ñëw ci lawhul mahfuuz. Wàccu ñaareel mooy mu wàcc jóge ci lawhul mahfuuz ñëw ci baytul izza. Baytul izza barab la bu nekk ci asamaan si féete ak àdduna. Ñaari wàcc yu njëkk yépp nag dafa Alxuraan jëpp wàccandoo, Alxuraan jëpp bàyyikoondoo ci xam-xamu Yàlla ñëwandoo ci lawhul mahfuuz. Alxuraan jëpp bàyyikoondoo ci lawhul mahfuuz ñëw ci baytul izza.
Wàcc googu nag nga xam ne ci la jóge ci baytul lawhul mahfuz ñëw ci baytul izza, wàcc googu moo doon ci weeru koor guddig laylatul xadr. Inna anzalnaahu fii laylatul xadr. Kon wàcc gim ci wàcc moom alxuraan te gën lépp dafay tegtal kon màggaayub weeru koor. Ba ko ñaareel ci luñ mën a xame màggaayu weeru koor mooy ci la guddig laylatul xadr nekk. Te laylatul xadr mboolem xeeti guddi yépp moo ci gën. Am na xadis bi yonent bi saa di wax ne sunu Boroom dafa bind weer yi, am ci wom tànn def ko muy weer yu gën ci weer yi, muy shahru ramadan. Bind bis yi, tànn ca bis def ko muy bis bi gën ci bis yi, mooy bisu bu àjjuma. Tànn guddi, gannaaw bu mu bind guddi yi, tànn ci guddi def ko muy def guddi gën ci guddi yi, muy guddi laylatul xadar. Bind barab yi, am ca barab yi mu tànn def leen ñuy barab yi gën ci barab yi, muy jàkka yi, jumaa yi. Te kon na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci weer wi gën ci weer wi, ci bis bi gën ci bis yi, ci guddi gi gën ci guddi yi, ci barab yi gën ci barab yi. Ci loolu la boroom xam-xam di tegtaloo di natt kon laylatul xadar fan lay war a toll. Kon guddi gi gën ci guddi yi nag, kon weer wam nekk day tegtal kon woo weer weer la wu màgg, wu tedd, wu kawe daraja. Di guddi goo xam ne ko ca jaam Yàlla te sellal, bu ko sun Boroom nangoo, dana wecc lu gën junni junni weer yoo xam ne danga ko jaam Yàlla, jaam Yàlla gu sun Boroom nangu. Laylatul xadri xayrum min alfi shahr, junni weer. Junni weer na mi ngi toll ak 83 at ak ñeenti weer. 80 at ak ñett ak ñeenti weer, 83 ans 4 mois, moo tolloog junni weer. 80 at ak lu topp nag ñépp amuñ tawfeex yi dund ko, waaye genn guddi képp nga jaam ko Yàlla mu sell, sunu Boroom nangu, mu wuutu ku dund lu toll noonu jaam ko Yàlla lépp te Yàlla nangu ko. Googu guddi kon guddi gu màgg la. Waaye guddi gu ga nag weer wu mu nekk dafa teg kon woo weer kon weer la wu tedd wu màgg, te ci Laylatul Qadr, te mi ngi nekk ci biir weeru koor. Ba ko ñetteel ci luñ mën a tegtaloo man ca xamee màggaay weeru koor moo di weer yi bari na, 12 weer la, waaye moom rek la ci Yàlla tànn farataal ñu di ko woor at mu nekk. Donte weer yi ca des yépp nag weer lañu yu màgg, weer lañu tedd, weer la yu bari ngëneel, niki muharram bokk ci al ashhurul xurum, dul hijja bokk ci al ashhurul xurum, sul xiada noonu, rajab noonu, yoo xam ne yépp mooy ñeenti weer yi nga xam ne weer la yu ñu war maal naka jekk, nga xam ne buñ doon xeex sax ba weeru agsi, dañoo xam dañoo war a tëral ngànnaay yi. Ba lislaam ñëwagu sax ahlu jaahiliya dañ ko fonkoon, bi lislaam ñëwee nag wéyal loola, nga xam ne dañ weer yu ñu war maal la, ñeenti weer yu bokk ca, kon weer la yu tedd. Sha'ban di weer wi ñu rek weer la bu tedd, rajab mi ñu génn di ñaari weer yoo xam ne sopp nañu ko woor lépp mbaa ko woor la ci gën a bari. Waaye ànd ak loolu lépp la ñuy màgg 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 nag, wenn weer la Yàlla taal farataal ñu woor ko, te mooy shahr ramadan, mu weer wii nuy dëgmal. Mu mel subhaanahu wa taala daf koy illaale wàcce gim ci wàcce alquran, ndax lam mottale aaya ja mooy la'allakum tattaquun, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Dama farataal ci yéen koor ni ko ma ko farataal ci ñi leen fi jiitu woon. Li tax ma farataal ko nag mooy dara taxul lu may ngir ngeen ragal Yàlla rek. Kon ragal Yàlla kon loolu lay jariñ. Kon nekk gi mu nekk weer wu ñuy woor ci at mi, ànd ak màggaayu weer yi ca des te farataal ko ci weer yi ca des, dafay tegtal ba tey màggaayu weeru koor. Ba ko ñeenteel ci li ñuy tegtaloo mën caa xame màggaayu weeru koor mooy dafa am tedd nga moom weer wi fa Yàlla subhaanahu wa taala, ak màgg ak war ma ju rëy Ba tax ñuy ful jépp jëf ju ci ab jaam jëf. Soo ci jëfee lu baax dañ koy ful, waaye soo ci defee lu bon it dañ koy ful. Weeru promotion la moom, loo ko indil rek mu fulal la ko, loo ko indil rek. Soo ko indilee lu baax mu fulal la, waaye soo ko indilee lu bon it mu fulal la. Te bu dul weeru koor nag, su dul weeru koor, soo jëfee jënn jëf ju baax ñu fulal la ko ba muy 10 yoon, soo jëfee benn bon ñu bindal la benn bu bon ba nga def. Weer kon màgg tax na soo jëfee benn bu baax,
la gën a néew ci lañ ko ful mooy 70 yoon. Bu dul weer koor 10 yoon, bu dee weer koor 70 yoon mooy ngën jaay néew, waaye bu soobee suñu borom mu wax mu
yokk ful ko ba lim boo xam ne su ma rek mooy xam na mu toll. Juróom-ñaar ñii ne 700 sax, 700 dana ful ba 700, léeg-léeg mu ful ko ba mu ëpp ko lu ko soob. Waaye nañ ciy fule lu baax noonu lañ ciy fule itam jëfi bàkkaar, ndax war may weer wi ak màggam ak tedd nga am moo tax. Doy na la ak tegtal ci lool rek ne ki weeru koor war su amul ngànt dog ca benn bis,
ñaari weer a koy fay. Benn bis boo dog te tey ko, da koy fay ba noppi wooraat ñeneen ñaari weer yu toftal yoo xam ne soo dogee te matul da ngay tàmbaliwaat. Muy kafaara. Benn ci xeeti kafaara yi mooy woor ñaari weer yu toftal yoo xam ne kon weer boo xam ne benn bisam ñaari weer a koy fay ci yeneen weer, dafa tete kon loolu bis bu màgg la, maanaam weer la wu tedd, wu màgg, wu kawe daraja. Ndax war na kon benn bisam rek kon moo ëpp daraja wenn weer, ba tax benn bisam ñaari weer a koy fay yu toftaloo nag, nga xam day sësaloo, boo dogee te matul da ngay tàmbali. Soo waroon ba weer ak 20 fan dog, da ngay tàmbali yeneen ñaari weer yu bees. Wala boog nga goreel ab jaam, jaam nag amatul, kon boobu day rot, mbaa nga leel 60 miskin. Kon wenn weer woo xam ne benn bisam ñaari weer a koy fay, dafay tegtale màggaayub weer woowa, dafay tegtale war maam, te tegtal darajaam, xam warugar la ci bépp jullit mu sàmmanteeg war ma joojee ci barab bu mu mën a nekk. Waaye su fekkee da ngaa ne ci weeru koor, fekk la ci barab bu mag, ndax ni su ma tànn ci weer yi, weeru koor mu gën ci, ni la tànn ci barab yi, barab yoo xam ne ñoo gën ci barab yi. Masjidul Haram ba ca Makka, muy jumaay Makka, soo fa jullee benn rakka, day wuutu 10,000 rakka yoo julli feneen, 10,000 rakka. Su dee jumaay Madina, muy jumaay Yonent bi sallam, soo jullee benn rakka mu wecc 1000 rakka yoo julli feneen. Baytul Maqdis ba ca Jérusalem, benn rakka wecc 500 rakka yoo julli feneen. Kon la tax ñuy fule noonu jëfee foofa mooy màggaayu barab baa tax. Te barab yooyu nañ cee fule jëf ju baax, nañ cee fule jëf ju bon, comme ni ma la waxee ci weeru koor, ni ciy fule jëf ju baax, ni ciy fule jëf ju bon. Su dee barab yi noonu la, Tuubaa gi ci barab yu mel noonu la bokk. Tuubaa barab la bu ñuy fulee jëf. Sëñ Abdul Xaadir daana nettali lu bari, dafa mas a siyaare ji Sëñ Moodu Mustafaa, fekk ko Njaaréem ci jamono ji toll nii nga xam ne boobu ñu ngi waajal koor. Ñu ngi koy tàggu di dellu la ko Sëñ Moodu Mustafaa laaj ne ko: "Fooy woore?" Mu ne ko: "Tuubaa di laa bëgg a woore." Mu ne ko: "Sa baay bu baax ba de neewoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane." Sëñ Abdou Khadre daan wax ne man nag lu sakkan dong lay wut. Tax na kooru ngàttal sax daaw ko defe fu dul Tuubaa. Kooru ngàttal sax daaw ko def lu muy def ci lu baax Tuubaa la koy defe. Ngir loo fi def ci lu baax dañ koy ful, ndax màggaayu barab bee tax. Sëñ Mahamadou Lamine Gaye Firdawsi, dëkkam bi mu sañcoon ci Njaambur di Firdawsi, dafa mës a jóge di siyaare Sëñ Tuubaa Njaaréem, jaar Tuubaa, Julli fi juróomi waxtu yépp, fay jullee suba, tisbaar, takkusaan, timis ba gee. Bi mu delloo, bi mu àggee Njaaréem, seer si mu ne ko jaar naa Tuubaa. Mu ne ko diir boo fa am? Mu ne ko julli, mu ne ko juróomi julli yépp julli naa ko fa. Mu ne ko sa dëkk ba nga nekkoon Njàmbur nag ñaata at nga fa sax? Mu ne ko sax naa fa 3 at. Mu ne ko benn bis ba nga am Tuubaa wecc na ñetti at ya nga amoon Njàmbur. Kon benn bis boo jaamu Yàlla Tuubaa wuutu 2 at yoo jaamu Yàlla feneen, 3 at yoo jaamu Yàlla feneen. Kon xam nañ ne kon barab la kon bu ñuy fule lu mën a doon lu baax sax. Kon weeru koor teroo di lu ñuy ful, fekk la ci dëkk bu tedd bu ñuy fule, kon ñaari war ma daje na ci sa kaw, ñaari war ma. Kon ku ne war a fegu, waaye yaa ca raw. Ku ne war a sàmm, waaye yaa ca raw. Yaa war a gën a sàmm, gën a war a fegu. Kon ba boo jëfee ñaari ful la jëfee, dañu ful jëf ji ngir weer wi nga ko defee, fulaat ko ngir barab bi nga ko defee. Su dee lu baax noonu, su dee safaan noonu. Kon war ngaa góorgóorlu ci lu baax, yow mi nekk Tuubaa, rawatina ci weeru koor. Waaye war ngaa fegu nag, moytu bu baax lu bon, yow mi nekk Tuubaa, rawatina bu dee weeru koor. Kon ki am ngànt sax, am ngàntal koor sax ba dog, na fexe ba sàmm worma ji ba du ko xotti ci kanam mbooloo. Yow mi am ngànt bu dem ci kanam mbooloo di lekk ci seen kanam ñuy gis, loolu xotti worma weer wi la. Loolu de sañ nga ko, waaye boo lekk wala ngay naan sax na nga nëbbatu, na nga làqatu, bu ko fesal. Lépp ci melokaanu sàmm worma ji la bokk. Ba ko juróomeel ci luy tegtale màggaay weeru koor, moo di weeru koor weeru barke la, di weeru yërmande, di weeru njéggal. Ba tax saabu weer wi tàbbee, dañuy tëj bunti sawara yépp, tijji bunti aljanna yépp, jéng seytaane yi, sànni leen ci duusi géej ga, tëj leen fa kaso ba duñu mën a ñëw di yàqal xeet wi. Kon weeru koor loo ci def lu noona sa bakkana, waaye du seytaane. Weeru koor seytaane jegewul fenn. Loolu teraanga li su ma teral xeet yi du saa salaam. Dañuy tijji bunti aljanna yi ngir ñëpp mën a dugg, tëj bunti sawara yi ngir ñëpp mën caa mucc, waaye jéng seytaane mi gàllankoor yi yóbbu ca géej ga, tëj téye ko fa diiru koor gi. Kon saa boo jàddee ci weeru koor def la warut def rek, ko jiñ seytaan waaye jiñ ko sa bakkan. Sallallahu alayhi wa sallam ko ci hadis. Sëñ Bass wax na ci wax ci xase ko mën wax léegi: wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawil ihsaani bis safadi. Baatu safadi ñëw foofu ñaari te bokkuñu luñ firi. Wa saafidan ak bis safadi te bokkuñu ci biir, waaye bokkuñu luñ firi. Saafid bu njëkk, safad bu njëkk bi jéng lay teg. Ne dañuy jéng seytaane yi ak ku ànd ak moom, seytaane yi ak mbokkam ak i sëti ñëpp dañ leen jéng. Waaye defal na xéewal, safar bu mujj xéewal lay teg. Defal xéewal gu yaatoo yaatoo yaatu xeet wi nga xam ne ñooy sàmm ak weer wi di ko woor. Ñi koy rafetal, li dawil ihsaani mooy ñi ko rafetal, bis safari dañ leen di may xéewal yu màgg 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 yu tedd. Sëñ Tuubaa mos nañoo toll fii di waajal weeru koor, muy dénk taalibe yi, di leen ci ñaax, di leen soññ ci waajal ko. Day maasale ci suuf, bind baatub shahru ramadaana, bind ci suufam baatub alquraanu. Ba di wax shahru ramadaana, soo wàññee xaraf yi, juróom-ñetti xaraf la, tolloog juróom-ñetti bunti aljanna. Alquraanu, soo wàññee xaraf yi, juróom-ñaari xaraf la, tolloog juróom-ñaari bunti sawara. Daa di wax ne su shahru ramadan bi terootee, Day leen farlu ci Alquran mii. Kon su boobaa daal leen tijjil juróom-ñetti bunti aljanna yépp te dootu ko tëjati ba mukk. Tëjal leen juróom-ñaari bunti sawar yépp te dootu ko tijjeeti ba mukk. Kon loolu nga ne la tawfiq la. Kon soo farloo ci Alxuraan ci weeru koor, su moom tijji na la bunti aljanna te dootu la ko tëjal, tëjal na la bunti sawar te dootu la ko tijjil. Kon war caa góorgóorlu baax a baax baax. Bu wax ci mujj xasida ga melokaan nan doon taxawee moom ci tàbbi weeru koor. Te xasida gi ma lay wax ba koy taalif di ko waajale koor ci tumuraanke gu metti la nekk. Am na bis mu toog taalibe daal ne buuna buuna jàngkatu xasidaam la woon, jàngal yaa xayra dayfin. Mu yëkkati jàng ko ba mu jeex, mu ne ko jàngal mbokkam ma yaatal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Jàng ko ba mu jeex, mooy diggante yaari yaay yi, yaag yaa xayra dayfin ak yaag yaatal bushaaraati, mooy diggante ñaari yaay yi teguma fi bët lu ñuy togg ci cin. Waxuma la jëfandikoo waaye teg ko bët rek, ndax woor na ba weeru koor wa jeex tegul bët lu ñuy togg ci cin, waxuma laa di ko jëfandikoo. Te gis nga ba la muy tumuraanke tumuraanke yitte jam ko joxoon, doon ko ko waajale, di ko tatagal. Xam ne am na koor goo xam ne benn xaal la ci am, ab xaal, daal di kuppati xaal bi. Soo doon jotee mu sëppi ci baaraamam macc ngir mu tegtal leen dog na, ndax dog sunna la, saa bu jant sooy da ngaa war a dog. Mu sëpp ci baaraam macc ngir wane dog na. Su ñëwee mu sëpp ci baaraam macc ngir wane, ngir tegtaloo muy xët, moo xaal bu weeru koor jeex. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Ko tumuraanke noonu nga xam ne ba koor ga jeexee, loo xam ne dafa dem ci péncum dëkk ba, xool ndeyjoor gisul kenn, mu xool càmmoñ penku soo gisul kenn, xam na sax kenn du ñëw ndax kenn ab jullit amu fa. Mu julli ayit niñ ko baaxoo julli si mu lim jóg indi na ko ci wàllu démb. Mais bi may julli am na ñaari waxambaane, ñaari njegemaar ñëw taxaw di ma seetaan, nee na bu ma kàbbaree ñu xàqataay, su ma jàngee ñu xàqataay, su ma rukkoo ñu xàqataay, ndax li muy def xamuñ, li muy def xamuñu ko ñoom. Ba di julli ga jeex. Nee na ma bëgg génne muurum koor, amul lu ma génne muurum koor. Ma jël xurab xad aflaha man tazakka def ci xasida nekk muy sama muurum koor. Nga gis ko ba mu tumurankee lam doon daj ci fonk weeru koor. Ñu ne tey xéewal yépp ngi tuuru, wër na wet bu nekk, ba noppi di ko sàggane, di ko doy dal. Loolu ñàkk jom la, ëpp naa def. Muy wane ne melokaan ni muy taxawee ci weeru koor te lépp ñu war ko caa roy noonu, jànge ko ci wax ko sunu kem kàttan. Yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli war raxadi, inni uhibbuka hubba daati taa talabi min maliki fiika isaadan bila awdi. Yow weeru sunu Borom bu tedd wii, ci sa biir lan sunu Borom defal xéewal bu rëy, te mooy xéewal guddi Laylatul Qadr. Di guddi gu am ngëneel bu bari xéewal, daatil fadli war raxadi, guddi wax ne borom bi ngëneel la, borom bi xéewal la. Ne ko man de dama laa bëgg lool yow weer ko, dama laa bëgg ni ñuy bëggee jëmm noonu la la bëgg. Tey sàkku na ci sama Borom mu defal ma ci sa barke ak ci sa biir ak texe, ak texe, te musal ma ci ak ndëngte. Loolu ndax ñu ciy jàngal ci ne ab jullit suy tàbbi ci weeru koor war naa góorgóorlu fexe ba muy génn ca koor ga, génnaale ci ak texe, waaye génnaale ci ak njub.
Ab jullit buy tàbbi ci weeru koor na fas loolu, na fas ne bu may génn ci koor, fas na may génnaale ci ak texe, waaye génnaale ci ak njub. Ak texe nag mooy nit ki làq yërmande Yàlla, làq njéggalam ak mucc ci sawara, loolu mooy ak texe. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na: awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an-naar. Weeru koor, fukki fan yu njëkk yi yërmande suñu Borom la, fukki fan yi ci digg bi njéggal suñu Borom la, fukki fan yu mujj yi ak gore la ci sawara, mooy mucc ci sawara. Kon ka sàmmante ma fexe ba rafetal ko, kon dajale na ñett yëpp, mooy am na yërmande Yàlla, am na njéggal, mucc na ci sawara. Loolu mooy dëgg dëgg texe. Kon ku tàbbi weeru koor sàmmonte war ma ja, defe ko nam ko waree, kon mën na ca làqe texe googu yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di sàkku ci Borom ci xasida gi. Ak njub, su ne li ëpp ci li dox diggante jaam bi ak njub, li ci ëpp ci bakkanam lay dellu. Wax naa ko léegi, bari lu ñuy jiiñ seytaane, te seytaan yoonam néew ci bakkan rek la. Ndax bakkan li seytaan yi liggéey, loolu lay liggéey, mooy yàqal jaam bi, gàllankoor ko, yóbbu ko ci texe, jël ko ci texe, yóbbu ko ci texe. Te Sëriñ Tuubaa ne woon na bakkan amul benn jéng, amul benn tënk bu ko mën a téye bu weesu xiifal ko. Te loolu rek a tax na suñu Borom farataal koor ci noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi suñu Borom bindee bakkan, dafa laaj ne ko: yow bakkan, yow yaay kan ak man maay kan? Nee na bakkan ne ko: ah, yaay yow, man maay man. Tey mu dugal ko sawara diir ba ko soob, génne ko, laaje ko: bakkan, yaay kan ak maay kan? Bakkan ne ko: yaay yow, man maay man. Mu del ko dugale sawara, génne ci, laaje mu toon la toon moom ñetti yoon, ne su ko xiifal ko wenn waxtu, wenn waxtu, une heure de temps rek la ko xiifal. Laaj ko ne ko: bakkan, yaay kan ak man maay kan? Ne ko: yaay sama borom bu tedd, bu màgg, bu kawe, may sas njaam su suufe, su doyadi, su ñàkk solo. Ma xam ne kon nekk bakkan xiif dong nga ko mën a yar. Moo tax mu farataal ci noonu koor ngir nu yare ci sunuy bakkan. Su ko defee ne kon bu nit ki xiifalee boppam, xiifal bakkanam ci koor, mën naa dem ba ngalaab ko war, di ko jëme fu ko soob ci topp ndigal ak bàyyi tere. Su ca saxee weer wu ma sëkk nag, su da koy jekk ko nag jekki, maanaam dafay not bakkanam notin bu ma sëkk, ba fu lu mu bëgg ci topp ndigal bàyyi tere rek, loolu mën ko jàppale. Loolu na ca rek ca lay làq ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nag mooy résultat njub. Njub googu Sëriñ Tuubaa di sàkku ci xasida gi, résultat njub googee mooy ragal Yàlla. Moom la lay jural. Te loolu la ko koor di jariñ, moo tax su ma mottale aaya la'allakum tattaquun. Dama ko farataal ci yéen ngir ngeen ragal Yàlla. Kon ci waajal weeru koor nag, ni ko wàccee am ak dogu, am ci farlu ci bu ci tàbbi, fas yéene su cay génn, génnaale ci ak njub, waaye génnaale ci ak texe. La yombal lool nag mooy muy jiital ak tuub. Tuub. Sëriñ Tuubaa nee na moom waxtu nekk day yeesal ak tuub ci biir koor. Daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Man de damay tuub ci sa biir, yow weeru koor, damay tuub ci sa biir saa su nekk la wees woon yépp, wala di ko boole tudd Yàlla ak di ko sant ak jàng Alquran. Kon ñett yooyu nañ ko bàyyi xel ci biir koor, di tuub saa su nekk, di tudd Yàlla, di ko sant, waaye di jàng Alquran, lépp ngir yëm Yàlla, mooy lil ahadi, Yàlla rek a tax. Waaye boole ko nag génn ci lépp luñ ko tere, génn ci mboolem xeeti bakkaar yi, dogu ci def liñ ko digal nañ ko ko digale, lañ la digal nga di ko def niñ la ko digale. Sëriñ Tuubaa di ñu jàngale ba tey ci ne koor du rek bàyyi lekk kepp ak bàyyi naan ndongo, Ca la bokk nag, waaye du moom dongay koor. Waaye koor mooy sa cër yépp dañuy maase woor. Ni nga bàyyee lekk, bàyyee ni naan, ne ngay bàyyee mooy Yàlla ci yeneen cër yi. Loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ne: summa siyaamu fantabih lan yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir, id rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Ndax na nga xam ne koor yëmul rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, bul wor. Nee na baaraana ko war ànd ak mbooloo ma te koor ga jëlewu ci lu dul ab xiif, Yàlla ca musal. Koor ba sonn te lu dul ab xiif toppiwu la ci, mooy woor nga, waaye teewul laa wax lu dul dëgg, teewul laa wax lu bon, teewul laa def lu bon, dox sa diggante dara. Xam mooy koor ga xam woor nga sonn ci xiif, xiif mar, waaye lu dul xiif ba toppiwu la ci, Yàlla ca musal. Daa ca teg ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa sami ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an akli wa shurbi ulima. Nee na woor daal mooy sa cër yépp dañuy maase woor ci lépp lu leen mën a jural njuumte. Dañu sa bët yii nang ci woor ba bul ci xool mukk lu xaraam. Sa tànk yi nang ci woor ba bul ci dox jëm ci lu xaraam. Sa nopp yi nang ci woor ba bul ci déglu lu xaraam, bu ci déglu jëw, bu ci déglu musique, bu ci déglu lenn loo xam ne ay caaxaan la. Sa làmmiñ wi nang ci woor ba bul ci wax mukk lu bon, bul saaga, bul jëw, bul xas ab jullit, bul ŋàññi kenn. Sa cër yépp ba mat nee na ba ci sam xel sax, sam xel nanga leen, nanga ko tënk ba bul xalaat xalaat yu suufee, muy xalaat yu bon. Te ni nga bàyyee lekk ak naan, na nga ne bàyyee noonu yooyu mu tudd, ci lay door tudd nag dëgg-dëggi koor.
Su dee sunnee koor mooy gaaw a dog su leeree ne jant sona ak yéex a xëdd ba ci mujjug njël gi, ak nag néewal ay wax. Su ne néewal ay wax nag, wax ju dagan moo tax ñuy wax, ay wax ju bon moom dañ ko tere, dañ ko tere jamono ju ne, daa xaram. Kon su jant soyee mu wóor ne jant sona, gaaw gaa dog sunna la. Waaye di ko yeexee nag ngir ne dangaa ragal Yàlla, lool xot lool teengal diine la, ci teengal diine. Kon ba bàyyi nga sunna. Waaye teel gaa dog su jotee dafa war, sunna la. Xëddit nga di ko yeexe mooy bàyyi ba ci mujjug njël, nga xam ne fi ngay xëddee ak fi jàpp di doge 5 minute rekk moo fay des. Bu dee fii ci Tuubaa nga bàyyi ba jumaa ji naa 10 minute a des ci jàpp, nga fexe ba xëdd nag ci 10 minute yooyu tam ñu ko romb. Fi ne jàpp jot na nag nga téye sa loxo. Xëdd nag ñu bari da ngay dégg ñu naa ko naa man di duma xëdd, di ko ndamoo, te fekk ba yaa ngi ndamoo kon sàggane sunna. Xëdd sunna la. Indu saa sam ne woon na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barkee ngi ci. Bu ne xëdd nag ndaw ko ndaa bi jàpp ne mooy lekk ba sa biir na dang, te dee xëdd moom donte góoxum ndox la nga yéene ci xëdd, xëdd nga, wala benn góoxum meew, wala wenn dagiitu mburu, wala sax benn doomu gerte, su ko yéene ci xëdd, soo ba xëdd la. Sëñ Tuubaa sax am na fu koy wax tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan tahmi anil madhuri. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la, neen day leen xëdd ndax xëddkat barke ngi ci. Kon barke boobu jar na. Dafa am nag ñoo xam ne baaxuñ, dañoo mënta lekk njël, am na li ko dara jafe, waaye nag yewul loo mos lu néew doon di góoxum ndox la def ko rek ngir dundal sunna si. Waxtu dog nag wu mat a ñaan la. Salaasam nee na képp ku Jullit bu toll yi waxtu dog lu mu fa ñaan suñu Boroom du ko delloo. Ndaw ko nday na moom ba ñu xasee tiim napp beeg la leen di wër, dañuy fàtte ñaan, dañuy fàtte ñaan. Waaye ñaan fa ak a baax. Boo lekkee doon doomu tàndarma bi bala caa teg dara na nga ñaan foofu, ndax foofu ñaan gu fi luñ fi ñu ñaan nangoo ak ñaan la. Sëñ Tuubaa nag jox na ci ñaan goo xam ne gu ama am solo la, ñaan gu am solo goo xam ne murid bu nekk war na ko mokkal, fexe ba saa boo doogee nga jàng ko. Hamdan liman aanani fa sumtu wa saaxali rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu summa bi xudratika xad aftartu falyaghfiran jamia ma qaddamtu yaa xaafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yawma alqiyamati bijaahil mustafa wa salliyan alayhi thumma sharrifa. Gàtt na, dangeen ko bind, fexe ba waaye daayira bi kenn ku nekk am ko, jàng ko ba mokkal ko. Saa boo dogee rek nga wax ko, soo ko mënta mokkal nga am kayit bi rek, saa boo dogee jàng tiim ko jàng ko. Nga ne mboolem luy xeetu jéggalu Yàlla rek Sëñ Tuubaa bàyyiwu ci dara ci ñaan googu. Li muy tekki rek mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma dimbale ba ma mën a woor, teg ca nag jox ma wërsëg wu ma mën a doge. Moom de ca maa yomba ba muy xasida yaa xayra rabbin amutoon lu mu doge. Mu ne yow sunu Boroom mi nga xam nag yaa ma may kat nu mën a war ba nag wërsëgal lu ma mën a doge, kon sant naa la, kon ak cant ñal na la, te yow dong nag laa sant. Falaka wax ilaahi sun yow sunu Boroom, yow dong yaa taxoon may woor. Tey sa kàttan it, sa kàttan ci laa doge. Kon Yàlla nag ma jéggal mboolem la ma jiital ci samay bàkkaar yu njëkk ak sama bàkkaar yu mujj yi ma mujj a def, bàkkaar ya ma def ci nëbbutu ak bàkkaar ya ma feeñal, jéggal ma yépp. Bàkkaar ya ma xam, ya ma def xam ko ak ya ma def te umpale ko, Yàlla na ma jéggal yépp. Yow sun Borom, Yàlla nag ma fegal mbugalum bés penci, sa mbugal metti Yàlla nag ma ko fegal ëllëg bis ba nga xam ne mooy bisu taxawaay ba. Ci tënk loolu la ñaan ci xasida gi, te lu ñu fay ñaan sun Borom du ko delloo. Kon mat naa fonk. Yi ñu sib ci koor mooy mos cin, ndax xorom si safaan déet, mos yàbbiwaat sib nañ ko waaye yàqul na koor. Ni ko noonu wax wax ju bari, donte wax ju dagan la waaye wax ju bari sib nañ ko ci koor. Ni ko noonu def garab gu am caf ko ci sa gémmiñ te lor wëralu ko, dañ koo sib ci koor. Fo lu mel ni lido, lido fi ne nii mooy lay gën a jar ca marché ba jamono yu nu toll bu koor gi jege mooy gën a jar. Wax nañ xam ne lido ci koor dañ koo sib. Koor nee naa léegi promotion la, loo ci jëf lu mu néenee ci lu baax dañ koy fël. Kon nga war caa farlu ci bëccëg ba na def, fexe ba def ci lu bari lu baax, jàng alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, mu jural la nga ni lu du jeex, waaye nga jeexal ko ci loo xam ne doo ci jële dara, am po rek. Ak nag bëccëg bépp nga nelaw ko. Xam naa ñoo xam ne fi ne guddi koor duñ nelaw, su nee ba xët nag lañuy tëdd nag jëmi takk jëmi 6 heures. Yow faat nga tisbaar, faat nga tàkkusaan, ñaari yu waxtu nga faat ko lépp ci nelaw. Suba yaa ngi def lu xaram, donte yaa ngi yeewu di julli sax maanaam, waaye bëccëg bépp nga nelaw ko rek nga defoo ca dara ci lu baax, loolu ba tey sànq sax dund la.
Anna siraatal mustaqim.
لك الخطاب يا غريب يا مجيب، هب لي وللذين قد تعلقوا. إياك نعبد ونستعين، دلتنا بك عليك يا رقيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا،
وجلنا سواد دين الفائقة
وتكفنا عندما مضايقا
وبيننا وفيما الأولاد
يا مالك العباد والبلاد،
وبارك فينا واسع أمرنا
يا مسلما بخير رب درنا.
لنا استجب يا خالق الكبار
وجملة الصغار أنت الباري،
وهب لنا سرية تديم
العمل الصالح يا قديم،
اليمن واليسر وخير السدد
بغير زيد الخطا بمدد
غفا كل سير سير العدي
المالك المكرم المتعدي،
فاز السيد بالقرآن من ددي
نجا بما يتم خير سدد.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.